Even Prod.
Waa mbokk li ma seen encadré na waay.
Aw laa la seen tee waay.
Mbokk li xonq la.
Lii ba ma jumul nem waag la de.
Barke yonent Yàlla Mamadu Isaaxa la ay gaal ga wàcci.
Aye siliye.
Aye. Aye. Ay.
Non, non. Duggal ma biir yoo fi géej. La yéen nga paru mbéy ngeen dëxëriñ.
Bonjour, grand bi.
Eh Assane.
Ça va, Ndoye?
Ça va bien.
Ça va bien?
Ndoye, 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 ça va. Toogal, toogal.
Ça va?
Ça va Ndoye, na nga def?
Maa ngi nii, maa ngi sant bu baax sax.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah grand.
Naka koor gi?
Waaye ça va, ñu ngi ci kawam ah.
Ça va bien.
Dama doon waaj a génn nii wala man a xaaral.
Ah, maa la wolu woon.
C'est vrai.
Jërëjëf, maa la woolu woon.
Ok.
Gannaaw wat gaal yëgoo. War na ñoo mun a waxtaan. Ndax waxtaan daf ma war man ak yow. Ndax man de sa toog fii gêné wu ma. Te du ma gêné mu ndax suma deret nga, suma rakk nga. Waaye dama la gis nga ñëw waxuloo ak man, mu jaaxal ma lool. Ngay xëy suba ak ngoon ñuy yendu waxoo ma, dem nga Europe ba ñëw waxuloo ma dara. Bu fekkee ne da nga am problème, man wax ma ko, lu ma ci mun lu ne ma def ko. Bu fekkee ne da nga am problème fële Europe, wax ma ko, lu ma ci mun lu ne ma def ko. Bu fekkee da nga am problème mu pied, wax ma ko ci kaw sutura, ma réglé ko. Ban problème nga am?
Merci beaucoup grand. Aw ma benn problème grand. Sérieusement, ah non. Lii nii nga def nii man daf ma neex trop. Sérieusement. Ñëw naa, j'ai même envisagé en fait d'acheter une maison, di xaar bagage yi ñëw, ma defoon surprise parce que loolu laa la bëggoon defaral ci kër gi, parce que j'ai amené benn conteneur ah. Indi aussi ay projets yu bari aussi ah, topp sa tànk rek ah. Jënd ay gaal. En fait projet yooyu yëpp ma indi woon dama la doon defal surprise. Dëgg Yàlla, mais ak Covid 19 bi bloqué lépp. Corona bi sonal nit ñi, le monde dara bougé tul, donc bagage yi, conteneurs yi taxaw ci géej gi, mënatul ñëw. Donc yooyu yëpp moom mooy problème bi grand. Mais sérieusement, pour dire vrai ah, ay projet moo fi indi et après je retourne. Ouais, c'est juste ça.
Waaw, loolu xel nangu na ko Assane. Xale yaa ngi màgg.
Voilà.
Te am na loo xam ni ñu koy dégg ci nopp rafetul. Kon su ma déggee sa jabar di ma traité kilifa ak mbët bu amul benn njëriñ.
Ma femme.
Nee na gaal yi man awma si dara, kër gi moomu ma ko, man daal waaw kilifa ak mbëtt rek la.
Ah bon?
Waaw, moom la wax suma jabar daal ba nga xam ne daal.
Non, les femmes c'est tët tët. Mais loolu graaw na grand. Yow loolu nga déggoon ko ci sama gémmiñ la doon gën a graaw. Man loolu xel xalaatu ko ci man ma koy def. Li ma la fi wax yëpp mënu ma retourner di la defal loolu. Su ma la fayul fi mu toll nii wala ma mën a waxal lu ñaaw wala def la lu ñaaw yow. Mais tu sais, les femmes seeni problème, surtout ma femme en plus ah, tu sais, lépp la ñuy jël di ko def arme, loo leen wax ñu dëpp ko. C'est vrai que j'ai discuté avec elle.
Ah bon?
Mais ci li ma doon wax ak moom mooy projet yi. Bay conteneur yi ñëw ak yóbbu màkk bi. Yooyu yëpp dama ko wax mu jël carte gi dëpp ko. Mais lii c'est dangereux grand.
Gannaaw yow waxoo ko, dégguma ko sa làmmiñ, loolu du benn problème.
Non, loolu xel xalaatu ko grand.
Loolu du benn problème vraiment, loolu de lu ma bett la.
Non, mais lii c'est grave. Kon man je comprends keroog Zal genre wax yi la ma doon wax, mais dama ko freiné.
Kan Zal benn?
Ah, affaire gaal yi genre yi may doon dégg, mais dama ko freiné.
Loo ko wax?
Ah non, ne ko non mais attends, grand bi fii lu fi ne moom la. Ah oui, luy dee luy waaj a dee yëpp grand bi la. Parce que ñoom aussi dañ lay gis nga ñëw rek ñu yaakaar ne leneen la.
Merci si sa reconnaissance.
Ah non, je n'ose pas.
Merci. Dans la vie, il faut être reconnaissant. Merci. Waaw, amul problème, amul problème Ndoye, dama doxi soxla yi, amul benn problème.
Non, lii c'est grave, hein, grand. C'est grave,
Non, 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 grave ko wax dara.
Duggal ma biir yoo fi géej. La yéen nga paru mbéy ngeen dëxëriñ. Nanga ñen na dagu daan. Wato ngor ko suuba nga riir.
Fatima.
Walli la joor di
Coow li ci kër gi tamit noo ko mënee ñëw di ko indi tamit Fatima?
Ban coow?
Non mais lan nga wax ci waa ëtt bi?
Nan ngay génne ci biti di wax lépp lu ñu waxoon maak yow fii nga di ko wax ci biti?
Léegi lan la?
Non mais lan la xam nga ko?
Du yaa ko wax.
Mais maa ko wax, mais waroo koon génn di ko wax ci biti. Non, c'est mal vu et puis loolu day mel ni non mais attends Fatima, est-ce que xam nga li nga def?
Yow lan la? Xanaa du dëgg.
La ñu jot a wax fii as tuut tënk denc nga génn di ko wax ci biti.
Maa ko wax lépp.
Mais dafa ñaaw.
Maa ko wax lépp.
Mais nga teg ko fan?
Maa ko wax maa tey. Parce que du ma nangu muy jeeg may jeeg.
Non, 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 Parce que damay wax nga ne maa tey.
mu may teg yenn yi du ma ko nangu. Waaw, maa ko def.
Ok.
Man maa ko def.
Ok.
Waaw, Assane sax yow sax wax nga wuy ma fii du dëgg.
Ba jar na nga génn fut la bordel ci
Su ma waxee lu moo ta wax dama koy wax ba mu neex.
Ba may wax dama la ne lii bul ko def arme, mais nga génn jël di ko def arme. Di nettali googu nga war
Dafa fekk guerre amul woon. Téye naa sama gémmiñ li ma ko mën a téye, dafa fekk guerre amul woon. Bu guerre amee damay wax. Du ma nangu sama morom mu jeg di ma piétiner pour la.
Non, non, d'accord, non, d'accord naa de. D'accord naa, d'accord naa. Heureusement du guerre mondiale. Bu doon guerre mondiale kon nga futti ma carrément yow. La ma xamal lépp ngay wax. Non mais lii c'est grave.
Yow sax, yow sax, yow lan la?
Waaye non, xam nga lan la.
Aïssatou ngay faral.
Parce que bordel bi nga fut.
Da nga koy faral, yow da nga koy faral, yow da ngay faral.
Mais si maa ko faral tey.
Faral ko, waaye man si c'était à refaire dama koy def ba mu neex. Ma xam lan nga ci mën. Ñoom ñëpp ci biti. Du yaa moom kër gi.
Waaw.
Yaa joxe dépense.
Bu baax, waaw.
Ñoom ñëpp ci biti.
Lépp mën a.
Ku ma ci wax lu ma war a wax dama la koy wax.
Mais su ma waxul waroo wax.
Eh.
Non, nga ne la.
Ma ne xam nga lan la, yow li ma la may mi ngi bëgg a bëri. Ku ñu newul buur saar ñu la buur dee na.
Dóor ma.
Jigéen laa, muy jigéen, muy jeeg bay jeeg bay sëy. Ma lay muñal boobu ba léegi te xam nga dama la waxoon du ma fi woore. Fexe nga ba ma ñëw toog. Maa ngi sombi di ndékki ponkal jëm bu toll ni yow wooroo wooraane woo ma lay suturaal ci biir néeg bi. Tey nag nee nga yaa taxaw ni góoroo góor.
Waaw.
Am naa kër ndey, am kër baay, am fu ma mën a dem toog. Maa fi dul toog di fi doge. Damay dem. Puus ma.
Non, munoo. Yanul armoire bi nga yóbbu. Waaye yow fut la bordel ci kër gi ba pare na demal. Da nga wax yow bañ a. Ah, da ngay dem.
Ma yegg nga ma damay dem.
Wuy yow munoo.
Mappal na la.
Fu mu yam neex demal yow. Waaw yow. Yow demal yam neex.
Yow di nga ma nam yow. Maa ngi nii di dem waaye di nga ma nam.
Namante la.
Li ngay ñàkk fayda yëpp. Kenn xamul loo doon, kenn xamul jullit nga, kenn xamul loo doon ah.
Wuy ma jugal. Chéri, dimbali ma rek.
Lu xew?
Ma ngay takk ay bagaasam pour dem.
Kuy takk ay bagaasam?
Buub na lépp di dem. Waaye Fatima mel na.
Fu mu jëm?
Waaye non, xoolal naa la expliquer après.
Waa lu xew ba muy dem?
Loolu naa la ko expliquer, jugal rek itamit nga jàpp ci.
Waaw, man su may dem xanaa naa xam lu may yóbbu.
Oh, xanaa nga bëgg ma dee, sama xol baa ngi rot fi mu toll
Ëpp naa wax, dee moom du am, dee du am.
Demal.
Te dem sax
déglu. Ma ngay buub ay bagaasam pour ñibbi seen kër, yow fexeel ba mu toog, rus na la. Jàpp ci rek te Yàlla tax.
Ah waaye man dama xamul la ngeen war a jote ba muy dem.
Waaw demal rek, demal rek tamit, demal, demal.
Waaw, maa ngi dem. Du dem bu soobee Fen la demul.
Demal, demal rek, demal. Man yow yu dem. Buy dem may dee, lu leer laa la wax.
Waaw Fatima, lu xew? Lan la?
Damay ñibbi.
Lan? Foo jëm?
Damay ñibbi sama kër yaay.
Loolu sa kër yaay?
Yaay, maak Assane dañoo jote parce que nee na man maa fi nekk di expliquer Aïssatou yoo xamante ni waruma ko expliquer.
Waaw, loolu de jar na ñibbi. Du boo sowee sa jëkkër rek gàddu sa bagage dem de. Su doon loolu man dama fekk de. Coow rek nga dajale sa bagage bëgg a dem nii du am. Xoolaatal sa bopp bu baax li ngay def nii. Te da nga juum sax, ndax man waruma nekk fële ci saal bi dégg sa baat muy jóg nga wax ak Assane. Loolu moom juum nga lool tey, loolu waroo koon def. Bu Assane meree nga toog bàyyi ko bu mu wax ba dal, nga toog wax ak moom bu jekk, ngeen wax ku nekk wax sa morom li gën a xari, ngeen defaroo ngeen bañ a yëg, wala nga xaar ba guddi nga tëj sa bunt ngeen waxtaan. Mais coow lii di coow ku nekk di ko dégg nii sax dafa ñaaw. Man de sama doom nga te su ma sañoon du ma am dara lu ma naqari si yow. Man dama lay ñaan bagage yi nga teg nii nga tekki ko ba mu set dugal si biir armoire. Sëy dafa metti te waaye nag dañuy muñ. Jamono juñ toll dañuy muñ. Bëgg naa nga dugal sa bagage yi. Ndax dégg nga li ma wax? Àndi na tuuti. Dégg nga li ma wax?
Waaw.
Defal loolu, dégg nga? Te sax dama la bëggee yëddaal sax si wax sa diggante ak Aysatu. Mel na ni mel ba pare. Xam nga xuloo boobu mënoon na ñàkk. Aysatu bàyyi ko. Su la waxee dara nga muñ, nga wala dugg sa néeg nga naan ndox. Aysatu moom boo nga toppal, bëggatuma sax dégg nga wax Aysatu si àddina, bëggatuma si dara dara si Aysatu. Bu amee loolu naqari nga ñëw ba si man waa xamal.
D'accord.
Di nga def li ma la wax? Waaw, kon baax na. Maa ngi dem sama néeg. Bu Assane ñëw ngeen toog waxtaan. Ok, maa ngi dem, dégg nga?
Warar la fa am soxor kiir kana.
Even proud.
Loo mool ba dem na.
Steven Pro.